Mais finalement dañ leen bàyyi ñu ñibbi. Kenn rek lañ jàpp nag jamono ji, mooy ki nga xamante ne moom moo leen hébergé woon fii nga xamante ne mooy Popenguine. Donc mënees nañ wax ni opération yaa ngi continuer. Gendarmerie nationale mooy continuer di def liggéeyam par rapport ak jéem a dissuader ñi nga xamante ne ñooy jël gaal yi pour dem fa nga xamante ne mooy Barça wala Barsak. Donc rappeler information bi fii au niveau de Popenguine, 55 personnes lañ teg loxo par rapport ak phénomène immigration clandestine. Ñoom nag ñu ci bëri ci ñoom bàyyi nañ leen. Kenn lañ jàpp mooy seen maanaam ki nga xamante ne mooy seen njaatige, moom moo leen dalaloon fii nga xamante ne mooy ca Popenguine fii ñuy wax ak yéen, Fatimata Diop.
Jaajëf Alioune Badara Sonko, am na solo. Ndeye Fatou, gis nga li nga xamante ne moom la ñu wax. Ñu gis ne également ci tournée économique am bi, moom Bougane Gueye Dany demoon na foofu ca Fass Boye, doon di rek sensibiliser, waaye itam doon jébbal njaalam ñi nga xamante ne ñoo loru ci wàllu woowu. Mu mel ni itam joxoñ nañ baaraamu tuuma surexploitation bi ñuy ñemmeeku ci ressources halieutiques yi.
Mais moo indi problème bi yëpp, Fatima, ndax bu fekkoon ne gaal yi dañuy fees dell ak jën, kon du ñu jël ay nit di leen ci yeb, di leen di yóbbu feneen. C'est parce que gaal yi li ñu waroon a yeb, maanaam muy jën, li leen di tax a dem géej, li leen tax di sonn, mais aussi li doon seen métier. Ndax boo xoolee dëkk yu mel ni Fass Boye, wala nga dem ci dëkk bu mel ni Tëngéej, wala sax fi nga xamante ni moo di Yoff, ay village traditionnel la. Te village yooyu noonu ñëpp xam nañ ne napp foofu budul sax nit ki wala xale bu góor bi daf koy donn ci baayam, baayam donn ko ci maamam, maanaam mu nekk benn métier boo xam ne dafa traditionnel, day doon loo xam ne ci famille bi la day wër. Moo tax bu ñu demee ba ñoom ñii di génération bi fi nekk war a dundee li di napp gi, parce que loolu leen tax a sañ ci yooyu les villages, ndax boo xoolee ci weti géej rek la ñuy nekk. Ça veut dire que géej gi la ñuy jëriñoo, moo doon seen wutukaayu xaalis, ci la ñuy ñaqee di ci jëriñoo. Mais bu ñu demee ba géej googu doon seen source de revenu, mënatuñ cee am dara. Mais looloo indi tey ñuy yeb nit ñi di leen di yóbbu ci gaal. Li am nag Fass Boye tey jii, bu ñu gisee ku mel ni président Bougane dem jébbal njaalam, mais aussi weccoo xalaat ak acteurs yi, ñu wax ko li nekk ci seen xol, muy seen métiti xol, ñu mën a échanger. Mais loolu baax na ci, dafay rafet, dafay neex ci population yi suñu nekkee ci jafe-jafe, ñi nga xam ne am nañ soxla si ñoom, maanaam di dagaan seeni baat ci élection, ñuy ñëw di ko bokk ak ñoom, di wecc ak ñoom xalaat, mais aussi bokk ak ñoom naqar yi. Loolu da ciy am solo. Mais soo xoolee des fois politiciens yi, toujours en période de campagne rek lañ leen di gis, saa yu ñu soxlaa rek la ñuy wutal si askan wi. Mais bu askan wi nekkee si jafe-jafe ak tolof-tolof, jafe na, néew na ay politiciens yu muy jaral ñu diw ci seeni auto essence jubali leen ngir waxtaan ak ñoom. Donc effort yooyu c'est à saluer. Su ko ñëpp doon def, ku dem jàppale leen ci xalaat, ku dem jàppale leen ci la mu mën ak asub néew, mais loolu day am solo. Te loolu daf fiy dëkk xale yi. Te ñu xoolaat géej gi. Géej gi bazardé nañ ko, li ci am jëriñatul ñi nga xam ne ñooy nappkat yi. Moo waral ñuy dugg ci gaal yi di xaru, di jël seen bakkan di ko def ci xott. Te bu ñu amoon li ñuy liggéey fii, yaakaar naa moo gën, parce que dem ba tukki di tumuranke, te tukki bi neexatul. Buñ toogee fii am li ñu bëgg, yor ci seeni njaboot ci dignité, du ñu mën a dem ci gaal yi.
Abdoulaye, mu mel ni à laps de semaine rek wàññi nañ ñu baree bari. Bi mooy ñaareel yoon ñuy dëpp ay candidats yi bëgg a dem bi ci réew.
Te dafay woy, encore une fois dafay woy. Gendarmerie, marine nationale, police, lu ñu mën a def ci liggéey rek pour mën a maanaam anticiper ci départ yi, way laa dab ñi nga xam ne ñi ngi ci géej gi, bu dee marine nationale, pour mën leen andiwaat ñu ak bakkan. Defe naa daal moo gën ñu leen di bàyyi ñuy réer ci géej gi lu ci ëpp, wala boog di faatu ci géej gi. Et parce que itam boo xoolee li nga xam ne moo di ONG espagnol bi di Fronteras, li mu wax diggante 2018 ak 2023, daanaka moom ci limam jàpp na pas moins de 7000 jeunes yoo xam ne amaana suux nañu ci géej gi. Ëpp na, ndax ñëpp sénégalais lañu, mais la majorité en tout cas est sénégalaise. Lii nga xam ne moo nekk au niveau de la Tunisie, au niveau du Maroc également, loo xam ne itam réer nañu, gisuñu leen au large de ces côtes là, jéggi na dayoo. Je pense qu'aujourd'hui plus que jamais war nañu mën a toogaat xool ban phénomène émigration clandestine. Xam nañ ko. Maanaam pauvreté la, maanaam manque d'espoir, manque d'espoir la. Léegi nag désespoir bi tax ndaw yooyu di dugg géej, naka lañ ko mën a transformer en espoir? Léegi nag lii nga xam ne dafa laal géej bi daf see bokk. Donc tolloo nañu jamono joo xam ne war nañu tëgg les assises véritablement du secteur de la pêche. Xëy na source de motivation la pour acteurs yi, waaye source de remobilisation la également pour les acteurs, pour ñu xool yeneen jumtukaay. Bakary de nee nañu moo njëkk Christophe Colomb Amérique, te moom gaal la demee woon. Je pense que jamono toll na foo xam ne nag gaal yi nga xam ni moom la ñuy utiliser sax, ñi ngi wax pirogue en fibre de verre insubmersible, mais naka la ñu mën a fexe ba nga xam ne ñun daañu mën a moderniser li nga xam ne mooy la pêche artisanale, am yeneen jumtukaay yu mën a remplacer les pirogues, xool yeneen mécanisme yoo xam ne ñun ñooy exploiter suñu bopp li ñu soxla, mën ko jaay Union européenne, ñu koy pêcher suñu bopp. Defe naa ni il faudra qu'on mette les moyens pour trouver les chalutiers qu'il faut pour mën a tàbbi si loolu, ba nga xam ni li nga xam ne moo di changement climatique ak bant bi ñuy dagg di ko defaree gaal yi, au moins mu nekk une solution alternative pour la conservation de notre environnement d'une part, mais également pour créer les conditions de moderniser cette pêche artisanale, même si elle restera artisanale.
Am na solo. Dañuy àddu ci leneen li soxol nag grève bu liggéeykat yu bootu ci collectivité territoriales yi.
Ñun mool yi.
Ñoom nag nee nañ dinañu wëyal seen xeex bi, grève boo xamante ne amul àpp bu ñu màggalee ba noppi la ñu xamle. Ginnaaw nag 2 semaines yoo xamante ne bu ci ne 4 fanu grève la ñu daal di rek décrété woon, waaye la ñuy naqarlu bokk na ca nii rek gouvernement bi daal di paterale ci seen revendication yooyu. Intersyndical bi sax ni ki tey ji dooraat nañ 4 fan yoo xamante ne ab grève la. Moussa Sissoko mooy secrétaire général bu boobee syndicat, ñu teewlu ko ak Abdou Aziz Sow de Baax.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci collectivité territoriale, te li ñuy def réclamer nii pendant presque plus d'une année, maanaam ñu ngi koy réclamer at a ngi ne ak lu wees, ñoom faalewuñu, jéem ñu toppatoo, jéemuñu trouver solution. Te ñoo xam ne ñun ñoo bokkoon protocole d'accord bi yëpp, ñoom ñëpp fay nañ leen ba mu des ñun. Loolu moo lay won ne encore une fois ñii dañu respecté wul les travailleurs des collectivités territoriales. Mais loolu nag day dakk, ñun duñu dellu gannaaw. Ak yelleef bu ko nit di laajte, su fekkee ne yow yaay autorité, ma yaakaaroon ne da nga leen war a woo sax ñu toog nga waxtaan ak ñoom. Kenn woowu ñu pour ñu toog waxtaan. Ñun def nañu la, bind nañu lekk suñu ministre de tutelle pour demander à le rencontrer, mais moom faalewuñu. Dañuy continuer li ñuy def, dañuy dellu gannaaw. Comme que ñu ngi def 96 heures, kenn faalewuñu, dañuy xaar rek màggal bi bu passé, dinañu toog ak les différents responsables, ñu waxtaan te seet beneen stratégie boo xam ne dañ koy jël pour régler problème yi. Dem sax bay def grève illimité, te si la ñuy jëm.
Ñu daal di àddu nag ci leneen lu soxol mbirub Ousmane Sonko. Ginnaaw gi nag 7 at ci tey ji, 29 fan ci weeru ut gi, ba ñu ko génnee ci fonction publique 2016 la woon, jiitu réew mi daal di koy radier. Mu mel ni nag dañu jàppoon ne rek dafa daal di def loo xamante ne awul ak yoon ak lii di liggéeyam, waaye nag dafa mel ni ñoom ñaar ñooñee nag depuis lors comme nag ñi nga xamante ne daal déggoo ñu benn yoon, tey la daal di gën a metti seen ab diggante. Ousmane Sonko nag mu mel ni ndam ci noonee nag fexe na ba doon tey ji kenn koo xam ne dootuñu ko présenté ci Sénégal, surtout nag rawatina ci kujje gi mu nekkee. Ñu daal di ciy teewlu yaatali ak Fatou Abdou Ndiaye.
Ousmane Sonko ñu radier ko 29 ci weeru août 2016 ngir rek li ñu dippee ñàkk am discrétion ci sa wàlluk liggéey. Ñu daal di koy tënk ci article 14 bu loi numéro 61 33 bu 15 juin 1961. Dogal boo xam ne metti woon na lool, ñu bari yëkkati nañ ca seenu kàddu, ñaawlu ko. Ca yooyu jamono nag, ñenn ñi fare ci nguur gi ñoom ñoo ko doon tuumaal ne dafay daal di fësal yenn ci ay information ñu dippee secret d'état. Direction bu impôt daal di koy woolu 25 ci weeru juillet 2016 ñi rek ci conseil de discipline boo xam ne foofa la ñu xoolee lan mooy doonu ëllëgam. Ñu dàq ko ci fonction publique, mu doon kon njeexitalam ci wàllu carrière am jëm ci impôt ak domaine. Ay jamono rek lañ ca rek mu daal di commencé wàllu ko politique. Benn at ginnaaw ba nu ko radier ci fonction publique, mu doon député ci Assemblée nationale. Boobu ak léegi daanaka muy gën di defi jéego ci politique, dem ba bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a fës jàmmaarloo ak ki nga xam ne moo fi nekk njiitu réew. 7 at ci tey ginnaaw bi nga xam ne radier nañu ko ci fonction publique, lu bari daanaka am na fi jëm ci rek ay condamnation. Ba tey ji mi ngi ci kaso bi, partem ñu nësaxal ko. La ñu xam ne sax ca ministère bi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi mooy dindi nañ ko ci liste électorale yi. Dogal boo xam ne kon day tax ba du mën a bokk ci élection présidentielle bu 2024.
Jaajëf Fatou Abdou. Abdoulaye, par rapport ak li nga gis depuis bi ñu ko radier léegi, lan la?
Waaw, mais xam nga nit la bu doon wax ci xel ak xam-xam, di teg ay poñ, di wax ci économie, di wax ci pétrole, di wax ci impôt yu demee noonu.